Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen xibaar yi gën a fës ci internet bi. Ñu tàmbalee ko ci diwaanu Thiès. Gaay, xam ngeen ni nag fi moom insécurité bi dafay lëmbe loolu, sonal askan wi. Lu jëm ci ay agression, sàcc ay moto Jakarta, dogale nit ak i ngànnaay, waaye këf ab saagam yóbbi alalam ak i téléphone am. Lu ni mel daal bari na fi loolu fan yile. Ba tax na ni ki altine, agression bu doy waar fële ca Mbour 3. Foofu day benn soxna moo fa yoroon ab saak duy ci xaalis lu toll ci 1 million ak téléphone am. Ay samba booy daal di koy dogale, daal di nangu li ni mel. Loolu nag ma nga amee ca ginnaaw fu ñuy wax clinique Kumba, foofu ca Mbour 3. Mbir yi nag mi ngi am bi 9h ci guddi jotee, maanaam 21h. Moment boobu nag soxna si mi ngi dox yor ab saak. Saak ba daal ab téléphone am lan ni moo ca ne ak koppar yu toll ci 1 million. Yile samba boy daal di koy dogale. Ba nu këfee saak ba nag, ndaw sa daal di salleeru yooxo ngir nag way dëkkandoo yee wàllu ko. Waaye lu ni mel day mujj ca am ay pexe, ndax nag ba way dëkkandoo yee daal di ne bërët génn ca seen kër ya, daal di tàllal wuti samba boy ya, ñooñe dañoo samp ay xel daw ba fu ñuy wax Kër Masamba Gueye. Ba nu ñëwee nag ba Kër Masamba Gueye, ca la nu gën a gisee jant bi. Waxtu woowu nag kenn xamul fan la ñu aw, ñu ni mes ni menteñ, daal di yóbbu 1 million ak téléphone. Ndaw si nekk ci jaaxle. Askanu Mbour 3 jàpp Mbour 4 jëm ba Kër Masamba Gueye 1 2, ñëpp itam nekk ci jaaxle ndax jëf ju rëy jile, waaye ñaaw loolu. Lu jiitu loolu, ci samedi ji ba tàkkusaan jotee itam ca dixième, te fa ñuy wax zone industrielle, foofu day am na genn ak gune gunni daal dafa màndi woon bay lang, ma nga yor nag ay ngànnaay, ñëw rek ci ab arrêt, daal di xëcc ab jakarta, këf ko, samp ay xel, ñooña topp ko. Moo xam ni daal mbooloo topp nañ ko, te buñ ko jàppee daal di koy faagaagal. Mu daal di wecc jakarta ba, tàllal ay xelam ba fu ñuy wax zone industrielle ci biir dixième, barab boo xam ne ay atelier fa ëpp, waaye am na ay dëkkuwaay. Ba mu ñëwee nag dafa daal di tëbub miir, daw dugg ci ak kër. Ba mu ne yunn ci kër gi, ci ab néeg la daal di jàll. Néeg ba sax miir bi la tëb jàkkaarloog fenêtre bi, waaye amoon na benn xaj bu tëdd noonu. Xaj ba doon ko mbaw, mujj nag làkkatu ci ginnaaw fenêtre bi. Dafa daal di nag tëb fenêtre bi, dugg ci biir. Ba mu yeggee ci biir néeg bi, ba mu duggee nag, la mu def mooy daal di làkkatu ci ak pukus ba borom néeg ba. Soxna si daal di ñëw ni ko: "Kii kan la? Yow lan nga fiy def?" Mu ni ko: "Suturaal ma, dimbali ma, su ma génnee dan may rey, ndax nag mbooloo mu bari daal dina nuy fàq rek topp ma, seen alal laa jël." Nee na ci kaw loolu ndaw sa daal di yooxoo, askan wa daal di génn ca seeni atelier ñëw ci néeg bi. Ba nu ñëwee nag, ab fourchette la ni rousette rek daal di def ci dënn bi, ci tubéy ji, fas yéene nag képp ku ko jige rek mu bojj la ko. Lu ni mel nag tax na ba ñooña di ko naxtaan ba ni ko niib. Ba nu ko niibee, ñu daal di koy jébbal yoon. Yoon itam mi ngi def liggéeyam. Kon nag bile dossier itam enquête ba ubbi nañ ko ca jëm ci bile Samba Boy bëggoon a faagaagal moom itam dawalkat, muy feebu doy waar. Ba nu jugee diwaanu Thiès ak ay faits divers am, mbokk yi, dañuy ñëw nag ci wàllum ndox. Xam ngeen ni nag jamono bile dëkk bu sell bale di Touba Mbacké am na ci gox yi bari yoo xam ni jafe-jafe yu metti la ñu nekkee. Lu toll ci 20 quartier ñoom day am ndox daal teewe na fa loolu, lu mel ni Ndaamaatu, Daaru Marnaan, Gédé, Sura, Aliya, Madiana, Sam, Ndindi, Xayra, Okas ak fi nga xam ne moo di université Kër Ñang ak yeneen diwaan. Ñoom ñëpp day jafe-jafe ndox yu métte métte métti la ñu am jamono jile, yoo xam ni sax ba nu màggalee ba ca ëllëg sa la tàmbali. Yile quartier nag tax na ba autorités yi ñoom yëkkateegunu ci benn kàddu ngir wutal saafara. Waaye itam Touba ca kanam di ak kuréel, ñoom ña ngay xeex ak wattu ngir nag ay camion ngi ndox daal ñëw ci diwaan booba, askan wi nekk ci ak margu tar mën a nekk nag ci dund gu neex. Loolu nag tax na ba saret yi nga xam ni ñoom ñoo leen daan fàggul ay ndox yooyee, saret day dañoo jafe jamono bile. Waaye ni ki démb amoon na nag lël bu mag bu amoon ca mairie bu Touba, kilifa ya nekk ca mairie ba ak waa OFOR ak Touba ca kanam amal bile lël ngir nag ay saafara am ci diir bu gàtt. Waaye itam lël yooyu nag la fa fës mooy ñeenti forage ñoom dañoo nekk panne, juróom-ñeent ya ñoom seen débit ba nga xam ne moom lañ doon joxe ndox mi mu gaaw loolu, macha Allah, yooyu débit dafa daal di xëngeengam. Ba tax na nag solution yi daal OFOR ak kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ca dëkk bu sell boobu di Touba, di jaraaf ba ak ñamuy liggéeyal, Ak ña nga xam ne ñooy Touba ca kanam, ña ngay xool ay solution ca na mu gën a gaawee, bu ko defee am ndox mën a ñëw ci dëkk bu sell boobule. Ñu daal di ñëw ci wàllum politique. Xam ngeen ni nag médecin chef poste de santé Ngor bile di docteur Toussaint Manga, nekkoon député ci jamonoy PDS, moom day nee na dàq nañ ko ca postam. Lu ni mel nag ci page Facebook am la ko fësal ni ki démb, xamal daal ni limogé nañ ko ca centre de santé boobu nekk ca Ngor, ca diwaanu Ndakaaru. Moom bile détenu te nu libéré ko bu yàggul loolu, mi ngi daal di dénoncé arrestation bi nga xam ne defoon nañ ko ko. Wax na ko ci page Facebook am, nee na day bile arrestation dara waralu ko woon lu du coowul politique, waaye day amul lenn loo xam ni rek def nañu ko lu tax ñu war a mën a dem kaso. Nee na day bàyyi nañ leen ci bàyyi goo xam ni teguñu ko ci benn dëgg. Lu ni mel nag mu naqarlu ko ci page Facebook am, walbatiku itam ni poste bi nga xam ni ca la nekkoon di médecin chef centre de santé bu Ngor, foofu day dàkk nañ ko fa. La nga xam ni nag moom lay métti lu rek mooy fa nu ko jëmee ëllëg, foofu day nekk na barab boo xam ni ci wàllum tabax la nekk te itam sotteegut. Lu ni mel nag Toussaint Manga ma ngi ko xamle. Ba tax na daal nee na moom bu yàggul dara rek lañu ko tabb ci bile poste, waaye day takkal nañu ab liggéeyam ni ki démb foofa. Moom Toussaint Manga daal mu wax ni kenn mënu koo xoqatal, kenn mënu koo tiital itam, ndax nag taxawaay bi mu am ci politique, rawatina nag fa mu fare, nee na day da koy gën a yokk waaye da ko wàññi mukk. Loolu nag tax na ba fi mu toll nii injustice daal nee na moom mi ngi koy naqarlu bu baax a baax ci mim réew ci engagement yi politique am. Moom Toussaint Manga ma nga xamle loolu ci page Facebook am. Ñu jeexalee ak soxna si nga xam ni moom leen dénk wàllum yoon ci biir réew mi. Ni ki démb nag amaloon na taskatu xibaar yi géew bu yaatu. Moom garde des sceaux boobu di maître Aïssata Tall Sall, moom day xamle na daal ci li nga xam ni mooy libération yi nga xam ni am na fi jamono bile. Nee na daal li ñuy def nii xalaat nañ ci bu baax a baax ay dossiers yoo xam ne ñu ngi koy traité cas par cas, waaye li ñu leen mën a xamal daal mooy li nu leen libéré lépp dañ ko teg nag ci li nga xam ne moo di wàllu yoon ak li nga xam ne mooy détenu yi, la nga xam ni moom la ñuy dund, muy ay éléments yoo xam ni nemmiku nañu ko. Moom njiital justice mile ci biirum réew daal nee na lu toll ci 344 baa dinañ leen ni bàyyi, lu toll ci 272 ñoom day ñu ngi ci yoonu tekki seeni jéng ngir nag ñu mën a dellu ci seeni mbokk. Maître Aïssata Tall Sall, maître Aïssata Tall Sall daal la muy xamle daal mooy mi ngi wax daal ni yi nga xam ni moo di bàyyi gi nu bàyyi gaa yi mooy fexe ba féexal kaso yi, waaye daal di xeex tëjum kaso mu yàgg moo xam ni doomu aadama bi da koy dund ci mim réew. Lu ni mel nag fësal na ko ni ki démb ba muy jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi foofu ca diwaanu Ndakaaru. Mbokk yi, nee na day libération yi moom nekk na ay libération yi provisoire. Lu ni mel nag moom la daanele bu nu sukkandikoo ci yéenekaay gi nga xam ne ñu ngi ko doon fësal. Mbokk yi, lii moo fi gënoon a fës ci seen xibaar yi ci biir internet ji. Ñu wax lekk li duuf ci nag wi xaju ci cin li. Buñ ko fi naree xaj-xajal sunub ñulug day tuuru sunub taal fay. Jox leen rendez-vous ëllëg ak yeneen géewu xibaar fii ci sunuy plateforme. Jaajëfal leen, sàkku ci yéen, ñaanal leen kenn dalu jàmm, dem neex na Yàlla. Jërë ngeen jëf.